Parce que li ngeen ngi nas palais moo di noo leen di jàppee Ousmane Sonko au mois de septembre ak procès bi, noo leen koy waaje. Boo leen paree ci loolu, yéen a ngi jublu ci Barthélémy Dias, parce que Macky dafa ne même su ma nekkul candidat, c'est tout sauf Ousmane Sonko en 2024. Boo leen paree Barthélémy Dias. Mais loolu ay pexe nit la, ay pexe nit la. Ana pexe Yàlla? Ana pexe Yàlla? Yàlla foo leen ko dugal ci mbir mi? Gëmu leen ko yéen, mais ñun gëm nañ wax mu yegg sax Yàlla la neex. Te su may wax loolu, waxuma ko pour patriote yi ragal wala dara. Au contraire, dama ne leen seen leader, loo leen gën a mën a organiser wu, gën leen organiser wu, gën leen déterminer wu, waajal seen bopp bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que Sonko da doon wax mortel combat bii, c'est le combat final. Kenn nay dund wala kenn nay dee. Donc patriote yi, foog ngeen jóg seen bopp. Information laa leen di jox. Pale loolu ngeen di tëgg. Sëriñ bi nag moo ne leen xaar leen mu jox leen date beeg heure bu weer bu baax bi. Loolu yëpp yëg nañ ko.